Waaw, gannaaw ba ñu jógee ci tableau benn, ñu ngi waat ak fii beneen tableau boo xam ne ba tey si exposition bi la nekk rek. Bu ko defee ñu ngi taxawal kenn ci membre éducation culturelle. Bu ko defee soxna Fatou Balla rek, incha Allah, fekkee mën nañoo expliquer maanaam tableau bii nii lan lañ ci kii.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Waa wilaya section Louga, ñoo ngi nuyu ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tableau bi ñu nekk mooy ñoo ngi exposé ci Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim. Moom la ñoo ngi nekk ci an siirati Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke, xalifatu ulaali Cheikhul Khadim, mooy première xalifa bu Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Taarixam, fi mu juddoo mooy mu ngi juddoo Daaru Salaam ci 1306 hijriya, atum gàddaay, mawaafiq 9 septembre 1888, 1888 miladiya. Nasabuhu an batlil maxwaari huwa Cheikh Mouhamadul Moustapha Mbacke ibnu Cheikhul Khadim ibnu Cheikh Mor ibnu Momar Anta Saly Mbacke ibnu Mamaram Mbacke mu assisu Madinatu Mbacke Bawol. Walidatuhu Cheikhu soxna Aminatu Lo, maanaam waajuram bu jigéen moo ngi tudd soxna Aminatu Lo, waajuram bu góor Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul. Soxna Aminatu Lo moo ngi bokk ci famille sëñ Maxtaar Numbe Diop ci askanu Kokki. Kenten si li nga xam ne moom laa wax ci arab mooy ne waajuram bu jigéen moo ngi tudd soxna Aminatu Lo, waajuram bu góor tudd Cheikh Ahmadou Bamba. Waajuram bu jigéen moo ngi bokk ci famille Maxtaar Numbe Diop bu Kokki. Moom la tënk ci tableau bi ci première phrase bi. Deuxième bi mooy Cheikh Ahmadou Moustapha Al Karim nekk na koo xamante ni si nee nañ mbindum alxuraan ci Sénégal bokkoon na ci juróom yi nga xam ne ñoom ñoo ko ci dàkkoon a bind. Keneen ki nga xam ne tamit tegoon nañ ko ci muy Cheikh Ahmad Sakhir Lo bu Kokki, ñoom ñaar bokkoon nañ ci ñoo xamante ni si ñoom ñoo dàkkoon a bind alxuraanul karim. Demaat ci beneen tableau bi muy wax ni lamma balaga umru sanna taalimu tulaqal qur'anu ala yadi muallimul aribul adib murabba muraqi Cheikhul Khadim. Nee na moo ngi commencé jàng alxuraanul karim ci loxo bu tedd, loxo boo xamante ni si loxo yarkat la, mu Cheikh Ahmadul Khadim ma aqihi Mouhamad Fadal Mbacke wa Cheikh Omar Mbacke, moom ak raqam Cheikh Mouhamad Fadal Mbacke ak Cheikh Omar Mbacke Gelongal fii Daaru Rahman mashhuru xaaliyan Daaru Naar, moo ngi nekk ñoo ngi ko xamee ci Daaru Naar. Li mawdiu diyaaful arab hunaka kama yatluxul am kër Serigne Chouaïbou Mbacké. Wa waasilu tadrisul quraanul karim wasala suuratu Yaasin. Nee na après mu egg, bi mu demee ba yem ci suuratu Yaasin, salama Cheikh Gelowaan Cheikh Abdourahmane Lo. Après ci lañ leen yóbbu ci sëñ Abdourahmane Lo. Cheikh sëñ Abdourahmane Lo moom moo leen jàngal ulumu charia, maanaam xam-xamu diine ak luxa ak làkk. Luxa boo ko déggee mooy mën nga ni mooy langue daal, langue arabe. Waaw, ñu jàll ci beneen exposition bi nga xamante ne si moom la réalisé, bokk na ci mu fondé jumaa ji.
Jumaa ji.
Jumaa ji nga xam ne moom la réalisé ci moom la def ci ginnaaw waajuram, bokk na ci mu jëlee sëriñ bu mag bi Njaareem indi ko Touba. Li ma fi présenté mooy daanaka ci arabe lañ ko def, mais boo am na ci français te tamit soo ñëwee ci livre bi tamit daanaka lépp moo ngi ci. Képp koo xamante ni si yitte woon na ko rek mu jokkoo waa culturel éducation culture. Léegi après ñoom incha Allah dinañ ko jox musakira yi. Maa ngi jéggalu bu baax a baax.